As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi Kippaango Fasalu Ahla Dikri, seen mbokk la Serigne Fallou Mbacké, maa ngi nuyoo tey siyaare waat di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa gu mag gi Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér. Di siyaare Serigne Mourtala Mbacké doomam ak mboolem ñi nga xamee ne ñooy taxawu liggéey bi, muy ñiy jàngaleek ñiy teewloog ñiy monteek ñëpp rek, ñi leen siyaare bu baax a baax. Kon boo defee tey ñu ñëwaat ni ngeen ko xamee, talaata bu jot ak àjjuma bu jot ñu ñëw di ànd ak yéen téere bi ñu tuddee al Muwatta. Tey ñu war a tàmbalee ci hadis bi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, mu haddasani an Malik an Nafi wa Abdullah ibn Dinar incha allah. Kon fi ñu tàmbalee tey mooy li mu wax ne wa haddasani an Malik an Nafi wa Abdullah ibn Dinar annahuma axbarahu anna Abdullah ibn Umar. Hadis bi imam Malik mi ngi ko jëlee ci Nafi. Nafi moom miin nañ ko, romb nañ ko, mawla Nafi mawla ibn Umar. Mi ngi ko jëlee ci Nafi ak Abdullah ibn Dinar, ñu may ñëpp ñu ñoo koy nettali. Bu fekkee nag Abdullah ibn Dinar mel na ne ñu ngi koy doog a romb, mais moom siqa la, bokk na ci ñi nga xam nettali nañ ay hadis yu bëree bëree bëri, waroo xam-xam dëppoo nañ ci ne moom siqa la, maanaam ku wóor la, kuñ nangu hadisam la. Imam Malik nettali na jëlee ci moom ak ñaari Sufyaan yi, Sufyaan as-Sawri ak Sufyaan ibn Uyayna ak Shu'ba ak mbooloo. Moom it mawla la woon comme ni ko Naafi nekkee mawla la woon ci Abdullah ibn Umar. Kon hadis bi moom boo xoolee ci moom la ko jëlee, kon moom nettali na jëlee ci moom ak Anas ibn Malik ak ñeneen ci sahaaba yi. Kon imam Malik hadis bi mi ngi ko jëlee ci Naafi ak Abdullah ibn Dinar, ñu may ñëpp nee na ñoom ñoo ko xibaar ne ko anna Abdullah ibn Umar qadima al Kufata ala Saad ibn Abi Waqas wa huwa amiruha. Maanaam Abdullah ibn Umar moom it ku ñu xam la, saxaabi la, nee na dafa mas a ñëw Kuufa. Kuufa ab dëkk la, xam nañ ko, nekk foofee ca Xiraq. Nee na boobu nag dafa ñëwoon ci Saad ibn Abi Waqas, moom it kuñ miin la, bokk na ci al ashara al mubashirin bil janna. Boobu yooyu jamono yooyu moom moo nekkoon amiru Kuufa, maanaam lii ci jamono xilaaf Seydina Omar la, moom moo ko fa tegoon mu nekk fa amir comme ni ngeen ko xamee. Fa ra'aahu Abdullah ibn Umar yamsahu ala xuffayni fa ankara dalika alayhi. Maanaam Saad ibn Abi Waqas, Abdullah ibn Umar daf koo gis muy masaa ci ay seng, mu daal koy weddi, maanaam mu ne ko loolu waru koo def, maanaam daf koo weddi ngir jàpp ne loolu xëy na waru koo def. Fa qaala lahu Saad sal abaka ida qadimta alayhi. Bi nga xamee ne Abdullah ibn Umar mi ngi weddi Saad ci masa googu muy masa ci ay seng, maanaam Saad ibn Abi Waqaas li mu ko wax mooy boo ñibbee nga laaj sa baay, maanaam da ko bëgg xam ne lii sunna la soo xam su sax la, ñëpp xam nañ ko. Mu ne kon boo ñibbee ci sa baay Seydina Umar nga laaj ko ko. Nee na fa xadima Abdullahi fa nasiya an yasala Umara an dalika hatta xadima Saad fa qaal asaalta abak? Fa qaala la. Fa saalu Abdullahi fa qaala Umar ida adxalta rijlayka fi lxuffayni wa huma tahirataani famsax alayhima. Nee na bi nga xam ne Abdullah ibn Umar jógee na Kuufa daal di ñëw Madina, maanaam laajul baayam, xëy na da koo fàtte, ne daa fàttee laaj baayam loolu noonu. Ba Saad ibn Abi Waqaas daal di ñëw Madina. Bi mu ñëw Madina yàlla def mook Abdullah ibn Umar daal di dajee toog ci Seydina Umar. Bi ñu fa bokkee toog nag, Saad daal di laaj Abdullah ne ko ndax laaj nga sa baay loola masala ba? Mu ne ko déedéet. Ginnaaw ba nag ci la ko Abdullah daal di laaj, Seydina Umar daal koy noonu daan ne ko bu fekkee da ngay sol say seng, da nga koo sol fekk boobu ma nga laab, man nga masa ci kawam bu la neexee. Qaala Abdullahi wa in jaa ahaduna min alghaiti? Qaala Umar naam wa in jaa ahadukum min alghaiti. Ginnaaw loolu Seydina Abdullahi ibn Umar daal di wax Seydina Umar ne ko ak donte kenn ci ñun dafa bàyyi koo ca wana wa, sa ñaa masa ci ay sengam? Mu ne ko waaw, ak donte kenn ci ñun dafa bàyyi koo ca wana wa. Kon hadis bi li nga xam ne moo tax imaam Maalik dugal ko mooy ne di la xamal ne masaa ci ay seng loolu sax la, loolu taxawoon nañ ci wane ne kenn wutuwu ci, allahumma lu dul xawaari ji ñoom ñoo koy weddi ak siya yi, waaye ahlu sunna ñoom dëppoo nañ ci ne masaa ci ay seng loolu sax la, kenn folliwu ko. Bu dee nag Abdullah ibn Umar weddi gi nga xam ne moo doon weddi ci Saad ibn Abi Waqqas ci masaa gi masaa ci ay seng, maanaam li nga xam ne moom la weddi ci moom mooy dafa jàppoon ne moom masaa ci ay seng ki ko sañee def mooy koo xam dafa tukki, ku nekk ci tukki dañ ko may, waaye koo xam nekkul ci tukki sañu ko. Te comme gis na Saad ibn Abi Waqqas moom ca koofa la nekkoon, fa la féete, nekk fa amir, kon tukkiwul deful dara, Kon moo tax ma jàppoon ne warul masaa ci ay seng, waaye nekkul ne dafa weddi carrément masaa ci ay seng, ndax la preuve mooy ne moom Abdullah Ibn Umar nekk leen ñan jëlee ci moom moo wax ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy masaa ci seng ci tukki. Kon moom réere wut ne ku tukki moom sañ ngaa masaa ci ay seng, waaye li nga xam ne moom la réere woon mooy ne ndax ku tukkul sañ na ko wala sañu ko, moom daa jàppoon ne ku tukkul sañu ko, moo tax muy weddi Saad ci masaa gi masaa ci ay seng. Ginnaaw ba nag la ko bàyyam leeral, mu doog koo xam. Loolu nag liñ ci mën a jàngatee comme faida bokk na ci mooy ne kon saxaaba yi nekkul ne ñoom maanaam lépp luy sharia rek wala lépp lu ñu nettali jële ko Yonent bi rek xam nañ ko, déedéet. Waaye kii dee xam lii, kii xam lii, kii xam lii. Ndax boo xoolee Abdullah Ibn Umar bokk na ci maanaam saxaaba yi, maanaam waroo xam saxaaba yi ci la bokk, bokk ci ñi nga xam ne ñu ëpp ay riwaay yuñ nettali. Bal ginnaaw Seydina Abu Hurayra moom mu ëpp lu mu nettali ci ay ahadis. Kon bokk na ci kàngami saxaaba yi, te boo xoolee lii daf ko réere woon, te sunna la soxna ju sax la joo xam ne ñu bëree bëri xam nañ ko. Loolu day wane ne kon saxaaba yi xëy na maanaam ni ñu koy waxee rek ma wa fawqa kulli zi ilmin alim, waaw, loo ci nekk boroo xam ci am loo xam da lay umpu. Te loolu du moom rek, waaye saxaaba yëpp loolu lay dal. Wa xataa Seydina Abu Bakr ak Seydina Umar nga xam ne ñoom niñ taxoo Yonent bi salama daanaka dawuñ teqale koog moom benn yoon, waaye teewul am na ci sunna yoo xam da leen daan umpu, dawuñu ko xam. Bokk na ci xadis bi nga xamee ne imaam al nett na ko ci Muwatta, Seydina Abu Bakrin ma ki nga xam ne mooy maam bu jigéen boobu ci buntu miiras la woon, dafa ñëwoon doon ko laaj miirasam ci sëtam bu faatu. Seydina Abu Bakrin di ko xamal ne ko maanaam yow alquran tuddul ne yow da ngay dondu, te naka noonu xawma ci sunna fu mu saxee ne yow war ngaa dondu, waaye demal ba ma laaj nit ñi. Bi mu laajee nit ñi, al-Mughira Ibnu Shu'ba ne ko fekk naa fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee sudus. Bi waxee loolu mu ne ko ndax am na keneen ku ko fekke ku bokk te yow? Ginnaaw ba Muhammad Ibnu Maslama al Ansari daal di jug wax li al-Mughira wax, mu doog koo wéyal. Seydina Omar sax na ne Seydina Abu Musa al Ash'ari ñëw na ci moom, hadis boobu ñëw na ci kutub sunna yu bëree bëri, Abu Dawud ak mel noonu. Ma boobu Seydina Omar dafa woon Seydina Abu Musa al Ash'ari. Léegi bi mu ko woowee, ba mu ñëwee dafa daal di fëgg, maanaam yëglu bokk, daal di nuyoo. Bi mu nuyoo ñetti yoon nag kenn faale ko, mu daal di dem. Bi mu demee nag ginnaaw Seydina Omar daal di yónni ñu daal koy woon. Ba mu ñëwee mu ne ko lu tax nga nuyoo ñetti yoon daal di dem? Mu daal koy nettali ne ko yéen salaam moo wax ne bu ngeen nuyoo ñetti yoon kenn joxu leen ndigal na ngeen dellu. Waaw, bu ngeen nuyoo ñetti yoon salaamaaleykum asalaam ñetti yoon, mu ñetti yoon kenn faaliwu la, da ngaa war a dem. Seydina Omar nag loolu lu yees tàqale ci moom, mu ne ko lii kan moo ko seere, maanaam kan moo ko fekkee keneen ku bokk ak yow? Seydina Moussa ci la demee ci saxaaba yi nag, fekk benn jotaay boo xam ne Abu Sa'id al-Khudri ma nga ci woon, wax leen na leen maanaam xista bi nga xam ne moom moo xew. Ginnaaw ba la Abu Sa'id al-Khudri daal di ànd ak moom dem ba Seydina Omar daal di dëggal li mu wax ne moom it dégg na ko. Nga xam ne kon loolu day gën a dëggal ne kon maanaam saxaaba yi nekkul ne maanaam lépp li sunna rek fekk nañ ko, mais kii day xam lii, kii xam lii, kii xam lii. Loolu mënoon nañ cee joxe ay misaal yu bëree bëree bëri. Bokk na Seydina Abu Hurayra mi nga xamee ne maanaam lu bëree bëri ci ay hadis nettal na comme ni ngeen ko xamee, am na ci benn benn yoo xam ne fii la yoo xam ne xamu ko woon. Bokk na ci Seydina Abu Hurayra moom daan fatwa di ubbee ne képp koo xam ne da nga amee jene ba ci guddi gi sënguwoo ba fajar jot, kooku boo wooree bis boobu baaxul. Man adrakahul fajru junuban fala yasum, noonu ko daan waxee. Waaye bi nga demee ba nga xam ne Sayyidatuna Aïcha ak Sayyidatuna Ummu Salama nettali nañ ko ne yéen Salama daana ko def, ginnaaw ba ci la doo dellu ginnaaw, xam ne kon moom moo juum. Kon saxaaba yi noonu lañ demee woon, maanaam ki dee xam lii, kii xam lii, kii xam lii. Léegi nag bu ñu ñëwaatee ci xadis bi, bokk na ci liñ ciy jëlee comme faayida mooy ne saxaaba yi maanaam li nga xamee ne maanaam dëgg moom fu ñu ko gisee dañ koy wax, ak donte yow da ngaa nekk ab buur wala da ngaa nekk Amir wala nangam nangam. Ndax boo xoolee Saad ibn Abi Waqqaas moom Amir la woon, maanaam moom moo yilifoon gox boobu noonu. Waaye teewul bi nga xamee ne Abdullah Ibn Umar gis na ci moom dara loo xam ne jàpp na ne lii jaaduwul, daf koo inkaar, ma daf koo weddi, mooy li fa ankara zalika alayhi, daf koo weddi ne ko lii waroo ko def, donte moom moo juum, waaye teewul maadaama gis na loo xam ne jàpp na du noonu rek daf koy daal di wax. Loolu nga xam ne ko saxaaba yi kon maanaam ak dëgg moom fu ñu ko fekk moom fa lañ koy bàyyi. Loolu it mën nañ ciy joxe misaal yu bëri bëri, waaye yaakaar naa xëy na du ko jar. Xadis bi ci tege moo wax ne wa haddasani an Malik an Nafi anna Abdallahi ibn Umar baala fi suuq summa tawaddaa fa gasala wajhahu wa yadayhi wa masaxa ra'sahu summa du'iya li janasatin li yusalli alayha hina daxala almasjid fa masaxa ala xuffayhi summa salla alayha. Xadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee ci Nafi, moo wax ne Abdullah ibn Umar dafa mas a tuur ndox ca marché ba, baala mooy tuur ndox, dafa mas a tuur ndox ca marché ba. Ginnaaw mu daal di jàpp, bi mu jàppoon na ba raxas kanam gi, raxas ñaar loxo yi ba masa bopp bi, ñu daat koy woo ne ko daa am néew boo xam dafa maanaam daa am néew bu nekk ci jàkka ji ngir bëgg mu jullee ko moom. Ginnaaw ba nag dafa ma leen jàpp ne daf koo dagg, bi mu ko daggee daa dem ba ci jàkk nag, ba ci jàkka ji, bi ne ba dugg ba ci biir jàkka ji nag ci la doo ko masaa ci ay sengam daal di jullee néew ba.
Léegi nag xadis bi maanaam escalier bi fi nekk mooy maanaam muy jàpp dem ba ci biir mu daal dagg njàpp ma daal dem ba ci jàkk ji da koo mottali. Loolu day wuute li nga xam ne moom nga xamoon ci mazhabu imam Malik, mooy li ñu tuddee muwaalaat, maanaam mooy sësale. Ak ñoom dañaa wax nañ sësale, maanaam booy jàpp nga sësale cër yi, loolu farata la, comme ni nga ko xamee taxawoon nañ ci leçon yi nga xam ne moo jàlloon. Léegi bu fekkee xadis bi nag moom kon day nekk loo xam ne xëy na mën naa day wuuteeg loolu noonu. Moo tax jumhur ñi nga xam ne dañuy jàpp ne muwaalaat nekkul farata, lu mel ne yeneen mazahib yi ñoom loolu lañ jàpp ñoom. Xadis bi bokk na ci, wala asar bii nii bokk na ci li nga xam ne moom lañ tegtaloo, ndax Seydina Omar wala Abdullah ibn Omar mii nii mi ngi doon jàppee ci marché bi, bi mu jàppee ba mu def tànk yi da ko faa bàyyi dem ba ci jàkka ja daal di sol ay kaw ay kii ay sengam, wala boog daal di masaa ci ay sengam, nga xam ne kon boo xoolee loolu am distance, loolu day wane ne kon muwaalaat nekkul farata comme ni ko waroon mazahib bi di waxee. Waaye fekkee mazhab bi nag ñi nga xam ne ñoo wax ne muwaalaat farata la, xadis bi bokk na ñi ngi koy tontoo, dañuy wax ne maanaam lii maanaam xikaayatu xaal la, maanaam mbir la moo xam ne dañu koy def moo xam Seydina Abdullah ibn Umar daf ko defoon. Léegi nag la taxoon mu def ko nag loolu maanaam xamuñ lan moo ko waral, ndax benn amaana daf koo fàtte, maanaam daa fàttee raxas tànk yi, beneen ba jàkkee xelam doot ki dem daal mu doog masa tànk yi, wala boo xëy na dafa ne maanaam dafa am dafa mënul woon toog ci marché bi, maanaam dafa mënul woon toog, loolu tax mu dem ba ci jàkk ja daal di toog, daal di mën a toog nag daal di masa ay sengam. Wala boo sax ñu ne léegi maanaam Abdullah ibn Umar xëy na loolu mooy mazhabam moom, maanaam loolu la gis, daa jàpp ne xëy na moo walaat nekkul loo xam ne farata la, moo tax mu def ko. Kon yooyu yëpp ay ihtimaalaat la yoo xam ne moo tax Ibnul Xaasim nettali jële ci imaam Malik moo wax ne asar Ibnu Umar bii nii ci yeexe gi mu yeexe maanaam masaay sengam ba cëri woow maanaam jàpp ci, maanaam daf cee wuteeg moom. Comme ça jàpp ne xëy na te loolu moo gën a yore, maanaam mooy xëy na Ibnu Umar daa jàpp ne mazhabam mooy loolu, maanaam mu wala nekkul loo xam ne farata la ci mu jàpp, moo tax mu def ko. Léegi imaam Malik nag moom daf ca wuteeg moom, jàpp ne moo walaat muy sësale loolu farata la. Waaye bu fekkee jumhur dañu jàpp ne du farata, te hadis bi bokk na li nga xamee ne moom la ñuy sukkandiku, ak it di wane ne suñ borom dafa digal ñu raxas cëri njàpp yi te waxul fenn na ngeen ko sësale. Te boo demee ca laaya ba na ma ko waxee, ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, xam dane rek raxas leen nangam nangam nangam, waaye waxul ne na ngeen ko sësale ak yu mel noonu. Ñu ne kon moo wala nekkul loo xam ne farata la. Loolu mooy mazhabu jumhur, waaye mazhab bi dafa wuuteeg ñoom ci loolu. Kon loolu mënees su ko ñàkk leeral fii nii, ndax xëy na bu fekkee am maliki nga tax xamoon nga ne mu waalaat maanaam sësale loolu farata la, boo jàngee xadis bi mën naa xaw a kii, waaye jàppal ne maliki yi ñoom noonu lañ koy déggee. Xadis bi tege moo xam ne wa haddathani an Malik an Saïd ibni Abdurrahman ibni Ruqaysh annahu qaala raaytu Anas ibn Malik ata Quba fa baala thumma utiya bi wudu'in fatawaddaa fa gasala wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayni wa masaxa bi ra'sihi wa masaxa ala alxuffayni thumma jaa almasjid fa salla. Xadis bi imaam Malik mu ngi ko jëlee ci Saïd ibni Abdurrahman, moom la jàppal ne siqa la, bokk ci siqaaru taabi'in, maanaam ñi gën a nekk xale ci taabi'in yi ci la bokk, foofee ca Madina foofu la dëkkoon. Moo wax ne gis na Anas ibn Malik mu ñëw Xuba. Xuba ab bërëb la bu nekkee foofee ca Madina. Ay jamono xëy na jamono yi sax moom mi ngi biir Madina, waaye jamono yi ñu nekk ni xëy na booba maanaam mooy sañtaan yi nga xam ne ñoo wër Madina ci la bokkoon, moom romboon nañ ko. Ñeen bi mu fi ñëwee daal di tuur ndox, ginnaaw ba ñu daal koy indil lu mu jàppoo, mu daal di jàpp, raxas kanam nga, raxas loxo yi ba conce yi, daal di masa bopp bi, daal di masa ci kaw ay sengam, daal di ñëw ci jàkka ji, daal di julli. Léegi nag imaam Maalik li tax mu indi asar yi nii ci saxaaba yi, mooy Abdullah ibn Umar ak ku ci mel ne Anas ibn Malik ak nangam nangam yi nii, maanaam dalaa bëgg a, maanaam day bëgg a weddi lu mel ne xawaari yi ak siyaa yi ñuy wax ne masaa ci ay seng maanaam dañ koo folli ginnaaw ba, maanaam laay bi nga xam ne mooy suuratu Maayida moom moo folli masaa ci ay seng, nga xam ne saxoon na waaye ginnaaw ba dañ koo folli. Moo tax moo bëgg laa xamal ne loolu maanaam saxul, ndax bu fekkoon dañ koo folli kon saxaaba yi duñ ko ne di ko def waxtaa ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ngir bëgg a raddu xawaara ji wax loolu moo tax yëmul rek ci indil la xadis yi nga xam ne moo jigéen salama, waaye dala indil saxaaba yi ne daanañ ko def. Bokk na li nga xam ne moom la war a xam-xam yi ahlu sunna di dëgërloo ci ne masaa ci ay seng lu sax la loo xam ne kenn folliwu ko, moo xadisu Jarir al-Bajali. Moom wax nañu maanaam mi ngi tuub, maanaam moom dafa yeex a tuub, mi ngi tuub ci année fukkeel bi ñu ko ñenn ñi waxee, am ñoo xam ne mi ngi tuub ci année fukkeel bi ak benn. Moom bokk na ci lim nettali mooy xadisu masaa ci ay seng. Xam boo ko nettee bàgg dañ ko laaj ne ko maa yow tax ngay masaa ci ay seng, mu wax ne gis naa Yonent bi salama di ko def, gis naa mu koy def. Nga xam ne kon xamee nañ ci ne kon maanaam Yonent bi salama def na ko ginnaaw bi nga xamee laaya boobu ñëwoon na, maa ginnaaw def na kon nekkul loo xam nañ ko folli. Jarir sa an fu mu waxee ne maanaam moom biñ ko laaj dafa wax ne est-ce que laayab bi ñëw ci sourate Maayida folliwu ko, mu wax ne man bi may tuub fekk na laaya boobu wàcc bàggal, maanaam ngir gën a dëggal ne maanaam loolu kenn folliwu ko. Moo tax waroo xam hadis boobu Maanaam di xadis boo xam ne maanaam moom lañ gën a dëgëralee ci ne kon masaa ci ay seng nekkul loo xam ne dañ ko folli, waaye lu sax la ba jamono ji nii, wuuteeg nag lu mel ne siya yi ak xawaarij yi. Mu jaale teg ci ne qaala Yaxya wa suila Malik an rajulin tawaddaa wudu as-salaati summa labisa xuffayhi summa baala summa nasaahuma summa raddahuma fi rijlayhi ayastanifu al-wudu. Yaxya ne Imaam Maalik dañ ko mos laaj ne ko maanaam koo xam dafa jàppoon njàppum julli, ginnaaw ba daal di sol ay sengam, ginnaaw ba nag mu daal di tuur ndox, bi mu tuuree ndox nag daal di dindi seng yi, waaw dafa tuur ndox bàggal njàpp ma kon yàqu na, mu daal di dindi seng yi, bi mu ko dindee nag daal koy dugalaat ci tànk yi, ndax boobaa day baamuwaat njàpp mi wala déet. Fa qaala li yanzi xuffayhi wal yaxsil rijlayhi. Maanaam laaj bi xëy na des naa leer, waaye li ñu bëgg wax ne maanaam mooy ginnaaw ba mu tuuree ndox daal di dindi seng yi daal koy solaat, maanaam buy jàppuwaat ndax day masaa ci kaw seng yi wala boog déedéet. Imaam Maalik daan ne déedéet, maanaam du masaa ci ay seng, waaye yooyu jamono maanaam faaw day raxas tànk yi. Wa innamaa yamsahu ala al-xuffayni man adxala rijlayhi fi al-xuffayni wa huma taahirataani bi tuhril wudu. Nee na ki nga xam ne moo sañ a masaa ci ay seng mooy koo xam ne bi muy sol ñaari tànk yi booba, bi muy sol seng yi ci ñaari tànk yi booba daa fekkoon mi ngi ko làpp. Wa innamaa yamsahu ala al-xuffayni man adxala rijlayhi fi al-xuffayni wa huma taahirataani bi tuhril wudu. Maanaam ki nga xam daal moo sañ a masaa ci ay seng mooy ki nga xamee ne bi muy sol seng yi boobu fekk na ko ci ak làpp, waaye ki nga xam ne masala bi mu koy sol boo fekkee ne laabagut, kooku buy jàpp moom faaw day simmi seng yi raxas tànk yi. Waaye bu fekkee bi mu koy sol moom seng yi boobu mi nga ko làpp, kooku mooy ki nga xamee ne bu njàpp ma yàqoo sañ naa masaa ci kaw seng yi. Moo tax ma ne wa amma man adxala rijlayhi fil xuffayni wa huma gayru tahiratayni bi tuhril wudu fala yamsahu ala xuffayni. Maanaam koo xam ne bi mu koy sol booba yorul ak njàpp, kooku buy jàpp faaw daf koy simmi daal di raxas tànk yi. Léegi nag li nga xam ne moom la Imaam Maalik wax fii nii mooy ne ay seng ki ci masa mooy ki nga xamee ne bi mu koy sol daa fekkoon mu amuk làpp. Loolu jàppal ne maanaam mooy masa bu jumhur, maanaam ñëpp dëppoo nañ ci ne ki nga xam ne mooy masa ci ay seng mooy ki nga xam ne bi muy sol seng yi boobu da ko fekk mu laab, maanaam ci laab la ko fekk. Waaye bu fekkee bi mu koy sol fekk na laabul, kooku buy jàpp faaw day raxas tànk yi. Boo demee ci Istizkaar bu Ibnu Abdul Bar wane ne loolu ijmaax la, maanaam waroo xam yëpp dëppoo nañ ci. Doon ijmaax googu fii nazar, comme ni ko waroo xam daan waxee rek ci ne ijmaatu Ibnu Abdul Barr moom maanaam mën nañ tey, ndax bi ma demee ci Fathul Bari bu Ibnu Hajar damay gis ne maanaam xilaaf yi am na ci ba léegi, ndax mi ngi wax ne waroo xam-xam yi maanaam wala boog jumhur dëppoo nañ ci loolu, dëppoo nañ ci ne maanaam loolu ab sart la mun ci ñàkk, ba mu des maanaam Daawud waxaale fafum Daawud noonu la ko waxee. Ndax bu fekkee Daawud moom maanaam loolu du sart ci moom, sart boobu maanaam mooy rek tànk yi bu mu am sobe, ma bi mu ko sol bu mu am sobe, waaye donte solu ko ci làpp, bu fekkee ba nga sol tànk yi daal amul benn sobe, buy jàpp bu ko neexee mën na caa masa. Loolu la Daawud az-Zahiri wax. Waaye daal jàppal ne xëy na kon wuute gi ci am daal xam naa nekkul wuute goo xam ne bu lëng la. Li ko waral mooy xadis bi day xadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari, mais xadisu Muxira bii nii nga xam ne romb nañ ko sax ci darsu bi jàll, mooy bi mu nekkee ci tukki rek di defa yéen sax muy jàpp, bi mu egsee tànk yi Muxira nee na damaa bëggoon a simmi seng yi, maanaam damaa yut sama loxo ngir bëgg koo simmi, mu ne ko yéen sax ne ko bàyyil, ndax bi ma koy sol boobu ñu ngi amee ko làpp. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, nii la ko waxee: kuntu maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin fa ahwaytu li anzi'a xuffayhi fa qaala da'huma fa inni adxaltuhuma tahiratayni fa masa alayhima. Loolu leer la ci ne kon sart bi mooy faaw ba nga koy sol daa nekk day nekk ci làpp, ndax fa inni adxaltuhuma tahiratayni, xam ne kon xilla bi mooy ne sol gi mu ko sol boo fekk na mi ngi làpp. Kon bu fekkee bi nga ko sol fekk ne laabu, kon mënoo masaa ci kaw ay seng. Loolu jàpp ne mooy masma bu jumhur, donte ne dañuy wute ci ay benn benn masala ci bunt bi. Wuute ndaw ndawaan yi nga xam ne moom lañu wuute ci bunt bi, maanaam bokk na ci mooy koo xam ne bi muy jàpp moom dafa njëkk raxas ñaari tànk yi, maanaam dafa juutal njàpp mi, daa raxas ñaari tànk yi bàggal, daal di sol seng yi nag doog a continuer njàpp mi. Ndax kooku bu njàpp ma yàqoo buy jàppaat sañ naa masaa ci ay sengam wala déet, loolu war a xam dañ cee wute. Bu fekkee mazhabu imam Malik ak mazhabu Shafii ak yeneen ci waroo xam dañuy wax ne kooku sañul masaa ci kaw seng yi, ndax lan? Maanaam bi muy sol seng yi boo fekk ne njàpp mi matawul, kon ñoom dañ ci sart njàpp mi ne nekk njàpp moo xam njàpp mu mat la, maanaam tahaara kaamila, mooy ni ñu koy waxee ci wolof rek, naan na njàpp mu mat nga doog koo sol. Bu fekkee nag Abu Hanifa ak ay dongaam ñoom dañoo wuuteeg mazhab bi ci lii, ñoom dañuy wax ne kooku sañ naa masaa ci kaw seng yi, ndax lan? Bi muy sol seng yi ci tànkam booba tànk yi laab na, kon sart bi mooy ba mu koy sol na tànk yi laab, te kii ba mu koy sol tànk yi laab na, moo tax kon ñoo yooyu jamono bu fekkee dafa tojle sañ naa masaa ci kaw seng yi. Naka noonu bokk na ci wuute ndaw ndawaan yooyu ñu wute ci bunt bi nii, maanaam mooy koo xam ne bi muy jàpp moom bi mu raxasee benn tànk bi daf ko sol ab sengam, raxasal beneen bi daal koy sol ab sengam, ndax kooku Bu njàpp mi yàqu sañ naa masaa ci kaw ay sengam wala déet? Loolu dañ cee wute. Imam Malik ak Shafi'i wax ni kooku ba léegi du sañ a masaa ci kaw seng yi, ndax ba léegi gis nga maanaam la ñu waxoon la ñu waxaat rek mooy ne sart bi mooy ne bi mu koy sol na fekk ñaar yëpp, maanaam na fekk mi nga ko lab. Kon masala boo raxasee sa tànk benn tànk daa koy sol ab sengam, kon yow bii bi nga koy sol ba fekk na laab gi matagul, loolu moo tax kon suñu masaa ci kaw seng yi. Waaye Abu Hanifa ak ñi ko topp, ku mel ne Daawud ak ku mel ne at-Tabari ak ku mel ne al-Muzani nga xam taalibe Shafi'i la, ak ku mel ne as-Sawri, ñoo ñëpp dañuy wax ne maanaam kooku yooyu jëm sañ naa masaa ci kaw seng yi, maanaam ki nga xam ne dafa raxas benn tànk daa koy solal sengam, raxasaat beneen daa koy solal, ñoom kooku bu tojlee sañ naa masaa ci kaw seng yi. Ndax dañuy wax ne ñoom dañuy wax ne maanaam njàpp mi maanaam wala boog tànk yi benn bu ci nekk bi mu koy sol ci laab la ko sol, benn bu nekk bi mu koy sol ci laab la ko sol. Donte ñeema lañuy wax moom ma laab bi dafa war a mat bàggal nga doog ko sol, waaye ñii nag moom dañuy wax loolu du sart, maanaam sart bi rek mooy tànk yi bi nga koy solo seng na fekk ne ci laab la ko fekk. Kon loolu ak wuute la goo xam ne war xam dañ ko wuute ci bunt bii nii. Waaye daal jàppal ne daal dëppoo nañ ci ne daal moom ay seng gi koy masa mooy ki nga xam ne bi mu ko sol ci laab la ko fekk, xëy na wuutee na nawaan rek moo am seen biir. Qaala wa su'ila Maaliku an rajulin tawadda wa alayhi xuffaahu fa saha an ilmashi ala alxuffayni xatta jaffa wadu'uhu wa salla, qaal liyamsax ala xuffayhi wal yu'id salaata wala yu'id alwudu. Ba léegi imaam dañ ko laaj na ko maa koo xam da doon jàpp boobu mi ngi sol seng yi, waaye dafa fàttee masa seng yi, mu jàpp ma fendi mu doog koo fàttaliku bala ba julli ba noppi sax doog koo fàttaliku. Léegi kooku nu muy def? Moo wax ne kooku day dem masaawaat seng yi, wala boog masaa ko sax, waaye day dem masaa seng yi daal di baamuwaat julli ga, waaye du baamuwaat njàpp ma. Waaw, parce que li ko waral mooy maanaam xam nga mu waalaat wax nga ci mësta bi ne jàpp na farata la, waaye ba muy nekk farata da nga koy fàttali mu dox man ko, te kii da koo fàtte woon, moo tax kon laa daa xew muy baamuwaat njàpp ma, day baamuwaat rek, maanaam wa day dem rek daal di masaa seng yi. Bu fekkee julli woon na julli ko baaxul, ndax seng yi kon boo yooyu jën masawu ko, loolu moo tax. Wa su'ila Maalik an rajulin ghasala qadamayhi thumma labisa xuffayhi thumma sta'nafa alwudu fa qaal liyanzi' xuffayhi thumma liyatawadda wa liyaghsil rijlayhi. Lii waxoon nañ ko léegi, maanaam mooy koo xam ne moom maanaam bi muy jàpp dafa safaani njàpp mi, daal di njëkk raxas ñaar tànk yi, daal di sol seng yi nag, daal di doog a continuer njàpp ma. Léegi kooku ndax maanaam bu njàpp ma tojee sax sañ naa masaa ci kaw seng wala déet, loolu war ne maanaam du ko sañ, faaw day simmi seng yi daal di jàpp raxas tànk yi, ndax lan seng bi mu koy sol ba fekk ne njàpp mi matagul. Loolu jàppal ne mooy mazhabu Imaam Malik, mooy mazhabu Shafi'i. Bu fekkee mazhabu Shafi'i ñoom aslan njàpp mi sax moom daa baaxul aslan, ndax ñoom tartib daa bokk ci farata njàpp yi ci ñoom comme ni ñu ko rombee woon. Xam naa dañuy jàll rek daal di ñëw ci buntu boobu noonu, boo defee xëy na daal di noppi carrément ci masaay seng yu mel na bu ñëwee daal di jàllaat ci beneen buntu. Kon al amalu fil masala xuffayni, maanaam naka la ñuy masaa ay seng, loolu mu bëgg a masaa ay seng naka nga koy masaawee, loolu mooy loolu bëgg wax ci buntu bi nii. Mu tàmbalee ko ci ne haddasani Yaxya an Malik an Hisham ibni Urwa annahu ra'a abahu yamsahu ala xuffayni qaal wa kaana la yazidu ida masaha ala xuffayni ala an yamsaha zuhurahuma wala yamsaha butunahuma. Hadis bi mi ngi ko jëlee ci Hisham ibn Urwa, moom romboon nañ ko ay yoon, mu jëlee ko ci baayam Urwa, Urwa ibn Zubayr, mu wax ne Hisham mooy wax ne maanaam gis na bàyyee muy masaa ci kaw ay sengam, waaye nee na moom bu daan masaa ay sengam maanaam kaw seng rek lay masaa kaw gi, waaye du masaa suuf gi. Waaw, kaw gi lay masaa, waaye du masaa suuf gi. Loolu nag ak wuute la ci ne maanaam ay seng boo koy masaa ndax maanaam nga masaa kaw gi rek moom mooy farata, wala boog moom rek nga war a masaa jërul nga masaa suuf gi, wala boog lan moo ci farata. Loolu ak wuute la goo xam ne war a xam dañ cee wute. Xëy na dañuy jàngal xadis bi teg bu noppee ne doog a ñëw wax wuute yi nga xam ne moo ci ak kenn ku ne lu mu wax. Bi tegawaat mooy wa haddasana an Malik annahu sa'ala ibna Shihab an il mas'i ala al-xuffayni kayfa huwa fa adxala Ibnu Shihab ihda yadayhi taxta al-xuffi wal uxra fawqahu summa amarrahuma. Qaala Yaxya qaala Malik wa qawlu ibni Shihab ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik. Imaam dafa laaj Ibnu Shihab az-Zuhri, moom xam nañ ko maanaam naka la ñuy masaa ay seng, mu ne ko wala Ibnu Shihab daf koo wan, maanaam wax ko waaye daf ko wan, dafa jël ñaari loxo yi, benn loxo mu teg ko ci kaw seng yi, maanaam loxo ndeyjoor mu teg ko ci kaw seng bi, loxo càmmoñ mu teg ko ci suuf, daa di continuer maanaam daa di rombale ba àgg ci dajoor yi. Imaam Maalik nag nee na Ibnu Shihab noonu mu ko defee, loolu mooy li nga xam ne man moom laa sopp, maanaam moom ma gënal ci li nga xam ne moom la Urwa def ak ñeneen ñi. Ndax Urwa boo demee maanaam Urwa boo xoolee moom kaw gi la masaa bàyyi masaa suuf gi. Léegi nag wuute yi nga xam ne moom moo ci am, léegi nag wuute yi nga xam ne moom la ci war a xam wuute mooy ne bu fekkee mazhab Imaam Malik comme ni mu ko waxee fii rek, maanaam ni ko Ibnu Shihab defee muy daa masaa kaw gi ak suuf gi, jàppal ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg ci masa, maanaam loolu lañ sopp. Waaye nag masaa kaw gi rek moom mooy farata, waaye masaa suuf gi du farata. Wala masa bi ñoom dañuy wane ne bu fekkee Da ngaa masaa kaw gi rek bàyyi daal di julli, boobaa julli googu baax na, waaye dañuy sopp nga baamuwaat ci waxtu wa. Bu fekkee da ngaa masaa suuf gi rek nag moom mais masaa woo kaw gi, boobaa moom baaxul, julli googa faaw da nga koy baamuwaat. Loolu jàpp ne mooy mazhabu Imam Malik, naka noonu mooy mazhabu Ash-Shafi'i, ñoo bokk même xalaat ci loolu noonu. Mooy ne masaa kaw gi mooy farata, waaye dañuy bëgg nga masaa wala suuf gi ba léegi, maanaam bu dem rek ci kaw gi comme ni ko Urwatu ibn Zubayr defee, waaye li gën mooy nga masaa ñaar yëpp, mooy kaw gi suuf gi. Waaye nag kaw gi moom mooy farata, boo ko bàyyee julli googu du baax. Bu fekkee suuf gi nag moom boo ko bàyyee dañuy bëgg nga baamuwaat ci waxtu wa. Loolu mooy li nga xam ne moom la Ibnul Xaasim nettali. Te itam jàppal ne mbooloom mazhab Maalik yëpp, maanaam taalibe Maalik yëpp ci loolu lañ nekk. Donte am na ay wuute ndaw ndaw yoo ci biir mazhab, waaye jàppal li ma la wax ni moom mooy mashhuur mazhab bi, naka noonu mooy mazhabu Shaafi'i comme ni ma ko waxee léegi. Kon loolu mooy mazhabu Imaam Maalik ak mazhabu Shaafi'i. Naka noonu nekk leen ko ci yeneen ci waroon xam ko ci mel ne Abdullah ibn Umar ak ñeneen. Bu fekkee ne mazhabu Abi Hanifa ak ay dongam ak mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak Sufyaan as-Sawri ak Ishaq ak ku mel ne Daawud az-Zahiri, mooy ne ay feng booy masa kaw gi rek ngay masa, maanaam suuf gi du jar masa, maa waru ko masa aslan, comme ni ko Urwatu ibn Zubayr defee. Ñoom loolu mooy seen mazhab, mooy ne suuf gi wari su ko masa ci gàttal. Loolu it bëri nañu ko wax ci war a xam-xam yi, bokk na ci ku ci mel ne Ali ibn Abi Talib, bokk na ci ñi ko wax, naka noonu ci taabi'aan yi ku ci mel ne Hasan al Basri ak Atwa ibn Abi Rabah, moom it bokk ñu ko ak ñeneen ci ñu bëree bëri, ak Urwa mi nga xam ne Imam Malik tudd na ko léegi. Kon ñu ñëpp mooy ne kaw gi rek moo jël masa, suuf gi jëlul masa. Jëlee nañ ci Seydina Ali mu wax ne xadis boobu xadis bu siiw la, ñu bëree bëri nekk nañ ko, moo xam ne maanaam diine bu fekkoon ci xalaat rek la tege, kon day mel ne nga masa suuf seng yi moo gën a yey, moo gën a yey. Waaye nag gis naa yéen salama muy masa kaw seng yi, waaw gis naa ko masa kaw seng yi, nga xam ne kon loolu day wane ne yéen salama kaw seng yi rek moom la masa ci xadis boobu noonu. Moo tax kon ñii nii war a xam wax ne kaw gi rek moo jël masa, suuf jëlul masa. Kon daal xëy na foofu moom boo koy tënk moom da ngay wax ne maanaam kaw seng yi moom jàppal ne moom dëppoo nañ ci ne moom boo ko masaawul jàpp moom baaxul. Fañ wuutee mooy ndax jar na nga masa suuf gi wala déet. Day mel loolu rek mooy seen wuutee ci diggante mazhabu Malik di ci siiw bokk ak mazhabu Shaafi'i ak yeneen war a xam-xam yi. Bu fekkee ñëw dañuy jàpp ne kaw gi rek moo jar masa, suuf gi jëru ko. Bu fekkee ñi dañuy jàpp ne moom ñaar yëpp jar masa, waaye kaw gi nag moom mooy farata. Loolu nag kon gi nga xamee ne wax gi nga xam ne moom la Ashhab donga Malik la wax ne ki nga xam daa masa suuf gi dong dem julli, julli googu baax na. Loolu la nga xam ne ko wax la joo xam ne ju doye ji la joo xam ne amul keneen ku wax ku dul moom, moom rek moom moo ko wax. Kon loolu wax ju daif jiddan la. Kon dëppoo nañ ci ne moom kaw gi moom boo ko masaa julli googu baaxul. Bu fekkee da nga caa yam képp boo jullee julli googu baax na, donte mës na bi ñoom dañuy wax ne dañuy bëgg nga baamuwaat julli googu noonu. Kon xëy na mas naa taxawlu foofu di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon insha Allah.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.